Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 14 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru avril ci atum 2022. 14 ci weeru koor dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cee tere tere wàccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub te jubale. Allahumma sabbitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, sunu boroom amul aajo ci bàyyi lekkam ak naanam. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 35 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 3, gee 8 waxtu wu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 54 simili, di so 7 waxtu wu tegal 19 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 30 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul.